Juan Branco dafa doon animer benn conférence foofu ci Ndakaaru. Ñu ngi ko prévoir woon ci université de Dakar bi, mais à la dernière minute autorisé wuñ ko foofu. Du coup moom mu dem defee ji ko fi nga xam ne moo di CICES. Donc dama leen di tekki li mu wax bu mu jëlee kàddu. Mu ne maa ngi commencé di wax ne sama xol neexul, ndax gis naa ne suñu ennemis yi ñu ngi suñu biir ba léegi te amuñu benn ngor, benn jom, benn kersa. Mu ne recteur université de Dakar bi tere woon étudiants yi jàngi ci seen université diiru atu Yàlla, moom moo tere bi yoon ñu amal fa conférence bi, ba mu jaral ko bind communiqué minuit pour wax ne mësuñu ko yëgal conférence bi, alors que ñu ngi ak lettre bi firndeel ni yëgal nañ ko ko. Mu ne jëf ji ndax lu mu ma fàttali tey mooy ne révolution du taxaw te du jeex. Ay jeunes dañoo dee ci xeex ngir seen réew moom boppam. Looloo tax ma bëggoon commencer wax ni martyrs yi ñu ngi ci suñu xel, wax seen famille yi ne duñu leen mës a fàtte. Mais bu amee ñuy dund ak naqar boobu muy feeñ ci seen kanam, am na yeneen kanam yoo xam ne ñu ngi feeñ ci caméra yi di reetaan comme si dara mësul xew. Benn ci ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur. Dama ñëw ci réew moo xam ne ñi ma kidnappé woon, arrêté ma, tëj ma ba pare dàq ma ci réew mi, ñu ngi bokk ci état ba léegi. Ndax bi ma yegsee aéroport dañu ma interpellé, téye ma lu yàgg-yàgg, def ak man contrôle d'identité bu xóotu xóot. Damay fàttali ne ñaari anciens détenus yu may woowee sax man ay héros, ñoom ñoo ma invité, muy Falla Fleur ak Pape Abdoulaye Touré. Mu ne man maa ñëw ci samay moyen bopp, sans benn privilège wala ndimbalu benn autorité sénégalaise, wante ndax li ma gisagum dalul dara sama xel. Mu ne ci réew mi nga xam ne dama jàpp ne léegi sama réew la itam, li ma gis mooy ne ñi doon exécuter ordre yi ñoo fi nekk ba tey di doxal. Ki nga xam ne moo doon joxe ordre yi pour ñu rey ay nit ngir politique kese génn na réew mi, yéeg ci jet privé te dara fekk ko ci, te mu ngi dox ay soxlaam ni mu ko neexee ci àdduna bi. Nan la waajooju mën a amee tey jet privé alors que alalam lu public la depuis 40 ans yi mu def ci état? Kan moo nekk fi mu toll nii di saytu yan fonds ñoo financé jet privé boobu noonu ak yeneeni yeneeni bien yu mu am? Dama ñëw fii ci samay mbokk avocat yoo xam ne comme man dañoo xeex injustice. Moment boobu am na yeneen confrères avocat tubaab, français, ay sorciers blancs yu nangu ñu fay leen 100 000 euros audience bu nekk, maanaam 65 millions de francs CFA audience bu nekk, pour ñu ñëw défendre ay fen, tooñ, injustice ak violence. Tey dama leen bëgg a wax tuuti ci jàpp bi ñu ma jàppoon, am lu ma ci leeral. Bi may ñëw dama def lépp ba traversé wu ma frontière malienne bi pour bañ ñi fi nekkoon wax ne Mali complice la, Russie ñoo nekk ci sama ginnaaw pour déstabiliser Sénégal, yu mel noonu daal. Ndax leer na ma ne su ma defoon erreur boobu, njiitu réew mi fi nekkoon du ko woon gëme. Ndax man gis naa bu baax ñu mu doon utiliser sujet yu mel noonu pour tooñ ak dal ci kaw sama client. Bi may dugg ci territoire bi, légalement laa fi dugg. Bi ma ñëwee ci ndimbalu nit yi toog fii, ma fekkee conférence su samay naataango, ma jël fa parole wax procureur bi nga xamante ne moo fi nekk sax ba léegi ni ñun ragaluñu. Loolu ndax moo leen métti, mais man li ma taxoon jóg def naa ko, ndax population bi jotoon na bu baax sama message. Il faut que ma fàttali ne ñoom bi ñu jàppee monsieur Sonko ci seen mbirum téléphone boobu noonu, bi ma monsieur Sonko tànnee bind sama tur ne bokk naa ci ay avocat wam rek, man même si amoon naa mandat d'arrêt international, dara mënuma woon tere ma ñëw sagal robe bi may sol, mais surtout sagal sama client ak millions de nit yu ko bëgg, te loolu laa def. Après nag si ngeen gis ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon di fëgg dënnam ci assemblée ba di wax ne jàpp nañ ma ci frontière Mauritanie bi. Maa ngi leen di waatal ne du dëgg. Mool yi ma nekkaloon ci gaal gi ñu ngi fi toog ci salle bi te mën nañ ma seede, ndax ndekete ñoom bañ may dimbali di ma jàllale xamoon nañ man maay kan, mais dañoo noppi rek, waxuñu ma dara. Après lañ ma ko door a wax. Maak ñoom guddi ci géej gi ñu jaar Gorée teggi jëm Mauritanie, wante dañoo jékki-jékki rek ñu ñëpp di xoolante, xaw a tiit, ndax ndox mi duggoon na ci gaal gi ba commencé di yéeg. Motoon na 25 heures ñu ngi woon ci géej gi, te ñoom pare woon nañ pour jël risque yépp pour continuer ak man. Maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sargal. Après si lañu gis benn tabax bu bleu ci désert bi à 100 kilomètres de Nouakchott, ñu décidé Teer dem foofu. Après nag si la ma service de renseignement mauritanien yi jàpp, ne ma dañ may delloo Europe. Ñu solal ma cagoule, woowuñu nax sama benn autorité, du ambassade, du consulat, du avocat, du juge. Ma waxaat ko, li ñu doon wax li du dëgg. Kenn jàppewu ma Rosso, Nouakchott lañ ma jàppee, menotté ma, dugal ma ci benn bateau bu ñu accosté woon ci wetu ay nag yu bari, ndax ñoom dañu doon nëbbatu parce que xamoon nañ ne li ñuy def c'est illégal. Pour yóbbu ma après fi nga xam ne moo di Rosso, dañ ma diri ci ban, lépp pour humilier ma. Ñu dugal ma ci auto pick-up yu am ay vitres teintées ak ay mitraillettes ci biir. Bi ñu demee nag ba Rosso, ñu changé waat convoi jëm Saint-Louis. Bi ñu yeggee Saint-Louis nag, ci lañ ma jébbal BIP, donc police Sénégal. Léegi nag lu tax ñoom ñu fen wax ne ci frontière bi lañ ma jàppee, c'est parce qu'il fallait ñu wax ne dama def lu illégal et que si loolu la ñu sukkandiku pour jàpp ma. Li tax nag ñu jàppoon ma, accusé ma terrorisme, association de malfaiteurs ak yeneen ak yeneen, ba mënoon ma cee sax tëj sama ngiru dund, du woon pour tiital ma man, mais c'était pour tiital leen yéen. Mu ne li tax ma wax loolu mooy ne ginnaaw bi waa ji siiwalee ne defatul troisième mandat, dafa jàppoon ne amoon na liberté def lu ko neex, ba si sax jàpp Ousmane Sonko. Ñun nag ñoo jóg won ko ne duñu ko seetaan, te jàpp naa ne xaarul woon loolu, ndax dossier CPI bi dama bàyyi ba jour bi mu ñëw France pour Macron félicité ko ci li mu teg peuple am, ma génnee dossier CPI bi yépp teg ko ci table bi. Teg ci ndax sénégalais de la diaspora bi bu nu xataal ko fépp fu mu mënti dem. Léegi nag Sénégal moo war a rendre justice ñi dee, blessé yi, ex détenu yi, ndax tamit ñoom dañoo sacrifier seen lépp pour seen réew. Ñaari option ndax moo am: benn, réparation comme ni ko président Diomaye waxee woon, même si pour man loolu lu tuuti la, wax na am, mais tamit du faj lépp. Ñaareel bi nag mooy comme ni ko premier ministre waxee, mooy bale bi toon ni sànni rek. Loolu la Juan Branco wax. Mu ne waxatuñu nangu ay nit yu tegoon Sénégalais yi lu metti ak lu yoon di tere ñu continuer di occuper ay postes ci réew mi. Mu ne pour man loolu daf ñoo waxloo ak nit yi nga xamante ne ñoom ñoo sacrifié wu pour le projet. Changement de pouvoir rek doyul, il faut que ñu déjati lépp lu fi ancien pouvoir bi tegoon. Ndax mu ngi wax ne léegi Sénégal mooy tànn ndax dañuy continuer li nga xam ne mooy dossier CPI bi ñu tàmbali, te état bi mën nañoo gën a dooleel su saisiré moom ci boppam Cour pénale internationale, nga xam ne du mën def leneen lu dul traiter dossier bi. Mais li may laaj mooy est-ce que sénégalais yi pare nañu pour dénk dossier bi ak li ñu ci perte yépp CPI? CPI nga xamante ne dafa am ñu koy commandé, di ko defloo muy def, di ko bàyyiloo muy bàyyi, surtout ñi ko téye. Ñoom seen projet bopp la ñu yor, te projet bi nag du pour dimbali Sénégal ni pour dimbali Afrique, au contraire. Dama bëgg mu leer. Sinon Sénégal mën na tamit créer cour spéciale bu mën a juger ak sanctionner nit yi nga xam ne ñoo yàq ak tilimal suñu institution yi fii ci Sénégal. Loolu nag courage bu bari moo koy def, ndax du luy ànd ak négociation wala protection wala waxtaan. Damay fàttali tamit ne pour l'instant loi d'amnistie bi Macky Sall votelu tax na ba mënaguñu def justice. Ñun avocats yi mën nañu xalaat ci nan la ñuy évoluer loo loi boobu, proposer nan lañ mën a def suñu client ak yoon yu ñu mën a jaar. Juan Branco mu ngi jeexal pour wax ne moom fépp fu ñuy humilier, di toroxal, di tuutal doomu aadama, daf ko fay taxawal. Kon nag na peuple sénégalais bi xam ne du mës a jóge ci seen wet, muy ñun, muy bépp peuple bu ñuy jéem a xoxatal ak fu mu mën a doon ci àdduna bi. Juan nee na itam projet bi tax ñu bari ci ñun def ay sacrifice tey, nañu ko défendre, nañu taxaw temm ci défendre ce projet pour lequel nous nous sommes battus, parce que système bi jógewu fi, mu ngi fii ak ñun. Donc bis bu nekk nañuy taxaw bu ñu seetaan premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Au contraire, nañu taxaw ci seen wet comme ay soldats yi ñu mës a doon. Voilà, Juan Branco lii la wax. Ma fàttali ne maître Bamba Cissé tamit jëloon na parole, te thème bi nga xamante ne dañ ko doon waxtaanee mooy droit Ak li nga xam ne moo di politique, ñoom ñaar ñu animé woon ko. Ci seen wet tamit amoon na ki nga xam ne moo di meeru Parcelles Assainies, meeru Kër Massar ak meeru Sangalkam, nga xamante ne ni ñoom ñëpp jotoon nañ dimbali Juan Branco ci ñëwam bu mujj bi mu ñëwoon ba ñu dàq ko et tout. Ñi nga xamante ne tamit ñoo ko invité muy suñu ñaari héros yooyu di Falla Fleur ak aussi Pape Abdoulaye Touré. Voilà, donc lii mooy traduction wu li Juan Branco wax bu mu jëlee kàddu. Merci.